Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare. Tey ñu indi leen seen njëriñul bis bi, suuratul mulki, mooy tabaaraka llazii biyadihil mulku wa ala kulli shay'in qadiir. Ku ko bind 31 xalima, 31 xalima ko bind ak benn june xalima ak boppam. Te bay bind, boo bindee pare nga taal cati xalima ga, boo noppee sangoo ko ci kaw seen dal, danga gudd fan insha Allah. Danga koy bind ci 31 xalima, laay june xalima ak boppam nga koy binde. Boo noppee nga sangoo ko ci kaw seen dal, danga gudd fan insha Allah.